Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, dañoo nekk ci weer woo xamante ne weer wu am ngëneel fa Yàlla la. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam daat ciy wax, mooy weer wi nga xam ne moo njëkk ci atu jullit ñi. Suñ doon misaal, dañ naan mooy 1er janvier. Démb la woon 1er janvier, tey la 2 janvier, waaye tey la 2 fan ci weeru muharram, muy weeru tamxarit. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam daat ciy wax, mu ne afdalu salaati ba'da al farida, mu ne salaatul layli. Mu ne maanaam julli gi nga xamante ne moo ëpp ngëneel ci julli yi nit ki di def ginnaaw waxtu julli juróom yi bu rombee, mu ne julli guddi. Julli guddi moo ëpp ngëneel. Mais waaye def ne afdalu siyaami ba'da ramadan, mu ne shahrullahi al muharram. Mu ne woor gi ni nit ki di woor, di ko naafile, di ko jaamoo Yàlla ginnaaw ramadan, mu ne maanaam weer wi moo gën ci maanaam naafile yi nga xamante ne danga koy def di ko woor. Weer wi nga xamante ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf koo tuddee shahrullahi al muharram, ndax yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf daan woor fukkeelu fan bi, muy ci weeru tam xarit bi. Waaye nag mu ñëw fekk juif yi nga xamante ne yahuud yi daan ko woor Madina, ñoom tamit bi mu leen laajee, maanaam yahuud yi ne ko maanaam bis bi nga xamante ne ci la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala muccaloon yent Yàlla Muusa ci ayu Firawna, ñoom ñu koy woor. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam ne leen man maa leen gën a yey ci Muusa, donte yonente ba alayhi salaatu wasalaam dafa waroon woor, mais yonente ba alayhi salaatu wasalaam daan woor fukkeelu fan bi. Waaye daf ne pour wuute ak yahud yi, mu ne maanaam déwén su ko fi fekkee dina woor neuvième jour bi boole ko ak 10e jour bi, maanaam pour wuute ak ñi nga xamante ne ay yahud lañ. Kon yonente ba alayhi salaatu wasalaam fukkeelu fan bi la daan woor, neuvième ci at ma balaa at mi di delsiwaat fekk na maanaam wuy ji na boromam subhanahu wa taala. Kon ñu xam ne maanaam woor fukkeelu fan bi ak woor neuvième jour bi, loolu mooy li nga xam ne moom la ci yonente ba alayhi salaatu wasalaam jàngale. Leneen lépp loo xamante ne wax nañ la ko ci tamxarit, ne ay jàngi 10,000 xulwa, wala dafa am ay ñaan yoo xam ne boo xëyee lendemain tamxarit moom lañ lay defal, di la bindal ay saafara, di la jox ngay naan, wala mbir yu bari yoo xamante ne lépp loo ci dégg loo xam ne dañ ne la lii nii dafa baax ci tamxarit, bu weesoo woor, xamal ne loolu bul jël, bàyyil mu dem, ndaxte yonente ba alayhi salaatu wasalaam jàngalew ko. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Képp ku jëf ci sunu mbir mi loo xam ne amuloo ci sunu ndigal, mu ne dañ la koy delloo. Kon képp ku jëf ci diine loo xam ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam santaane wuñ ko, mësuñu koo def, boo ko defee, mu ne borom bi subhaanahu wa taala daf la koy delloo. Te yonente ba alayhi salaatu wasalaam lim santaane ci weeru tam xarit mooy woor 10e jour bi ak neuvième jour bi, wala loo xam ne mën nga ko cee woor, nga woor ko. Loolu la ci yonente ba alayhi salaatu wasalaam jàngale. Xam naa jamono bii nag waxtaanee maanaam li nga xamante ne moo jëm ci wàllu Karbala, li nga xamante ne Xuseyn surtout yonente ba alayhi salaatu wasalaam rey gi ñu ko rey, xam naa ne wax ci waxtaan ci version boo xamante ne mooy bii mooy bi gën a wér du yomb, ndax période bi xam nañ fitna yi nga xamante ne moo xew ci jamono bi nga xamante ne ci la ñuy dund. Ndax liñ naan uude bu waxee ci béy bu wopp, dañ naan der baa tax. Moo tax boo waxoon tey fi mu toll nii ci version bi nga xamante ne moo wér ak chia yeeg yooyu noonu, dañ naan dafa am lu tax. Mais Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala dëppale ñu ak ñàngale yonente ba alayhi salaatu wasalaam wan ñu.